Tontu la Macky Sall jébbal CEDEAO day saful yàpp saful jën. Tribune yéene kaay dama président Macky Sall day dañuy déet ba mu neex ko mu ne waaw CEDEAO. Kenn xamul nag fan la bi ni ma coowal parrainage bala de. Moom président Macky Sall lañ ko kalaami CEDEAO ba mu ne woon dina fi dindi parrainage bi, doxalewu ko. Waaye tam daan yi nga xam ne teg na ko ca ndoddug Mali, président Macky Sall respecté wul la mu wax ak CEDEAO. L'Enquête quotidien waxal ci parrainage bi nag ci élection législative yi daanaka tënk na l'opposition bi. Yéene kaay bi xamal ma ne gannaaw local yi nga xam ne muccoon nañ ci, l'opposition bi day soobu nañ ci parrainage boo xam ne mën na nekk nag ak ndëgg sërëx ngir ñoom. Ñoom nguur gi nag fa ñu taxaw dëgg fa jàpp fa ba mu dëgër këcc fa lañ jàpp ne duñ ko bàyyi. Lànk na it la nga xam ni CEDEAO bëgg na ko ci ñoom ngir ñu daal di bàyyi parrainage bi, defuñu ko. Déthié Faye noona li ñe ci l'Enquête ne problème bu mag ci parrainage bi fi mu toll nii te nar a gàllankoor gaa yi moom moo di kenn mënul contrôler validation signature yi. Youssou Daaw, expert électoral, ne dëgg dëgg parrainage bi warta nekk motif de ngir éliminer nag ay adversaire politique. Macky daal diirante mbagg CEDEAO ci la tollu jamono ji. Maître Abdoulaye Tine ci Vox Populi xam le ni la ñu ne opposition bi ñoo am consensus, loolee teguñu ko ci yoon. La ñu waroon kay moom moo di sayal texte yi, defaraat leen. Erreur yi nga xam ne daloon nañu ci yeneen i élection, boo moytul moo nuy dalaat, ndax gouvernement gi nag deful concertation, waxtaanu nag ñam war a waxtaanal ba déggoo am ca, dafa dem doyloo ak xelam. Moo taxit soo moytuwul jafe-jafe juddu ci parrainage ci élection législative yi. L'info yéene kaay ne ko parrainage bi day Benno Bokk Yaakaar wéet na ci lool. Moussa Sarr LD nee na lii lépp nag buñ koy def ngir bañ nag ña nga xam ne waru ñoo bokk, amuñu légitimité, kenn àndut ak ñoom, burux lu dugg ci yële élection la. As Babacar Gaye réew mi ne ñépp ca déggoo de nay leer. Waaye Saliou Sarr Yewwi Askan Wi ma ngi leen di xamal ne kenn nag mënta taxaw dëggal ci ay këyit ne am nag waxtaan ba déggoo ci parrainage bi ñun waa opposition, waaye tam non aligné yi ñun ñëpp ànd ci day parrainage bi baaxul, parrainage bi légalul. Kon nag la gënoon moom moo di ñu dindi ko fi te dañoo lànk. Source aanema parrainage bi day dina jural liggéey bu rëy direction bi nga xam ne moom lañ dénk élection. Daañu daje altine gi ak société civile ak Sénat, ngoon gi ñu daal di daje parti politique gi, ëllëg gi ñu war a daje taskatu xibaar yi, lépp nag ngir war a leeral parrainage bi, waaye tam la nga xam ne teg nañ ko ngir mën a amal yooyu la élection. Ci yooyu la élection, Direct News daal di may xamal ne Benno Bokk Yaakaar day dafa taxawal ay commissaire politique, waaye boolewu ci ndaw yi. Critique yéene kaay ne moo ne nag ndaw yi ku gañe élection yi boo maytul ñooy tax nga gañe ko. L'Observateur di kat ci palu premier ministre, waaye tam la nga xam ni moom moo koy yeexal. Yéene kaay bi ne fi mu ne day waa Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne ñoo jëfuroon jàpp ni nag président Macky Sall bu nekkee njiital Union africaine am na yoo xam ne dootu ko talati. Tey président ni cell falul, ñoom ñooy taxawaat nag ci plateau bi ne mbir mi jàmpul. Réew mi quotidien ne Théodore Montreuil daal dinañ koy nag sanctionné ci coalition buntu bi. Le Quotidien ne sanction boobu de boo moytul ak dàqam lay jur, ndax moo nar a bàyyi le mandat. Yéene kaay ne Khalifa Ababacar Sall day bàyyiwul Yewwi Askan Wi tey, bàyyiwu ko ëllëg. Tey nag la Taxawu Ndakaaru gën a bokk ci coalition bii di Yewwi Askan Wi. Laas na ma waxtu woowu Malick Gakou parti am ca Thiès di grand parti soo moytul na tas tasar la ñuy mujjee. Tribune yéene kaay ne ma président Macky Sall day daal dinay dàq Pape Amadou Sarr ka nga xam ni moom la dénkoon DER. Direct News daal di may xamal ne moom Pape Amadou Sarr day ŋàññi nañ ko ba sonn ci yële financement, Macky Sall dàq ko. Waaye keroog ba mu laalee ngëm-ngëmu julit yi te la ko Macky Sall ne ko alee. Te kat Pape Amadou Sarr mi yéene kaay bi xamal ma ne ay milliards la ko président Macky Sall doon jébbal, waaye ndaw yi ak soxna yi gisuñu seen bopp. Te loolu sax bokk na ci li tax ñu sanctionné woon Macky Sall ci élection yi ñu génn. Laas ne ko Pape Amadou Sarr day wax ga mu wax jëmale ko ci sunu ngëm-ngëm ci ñun jullit yi ne jigéen warta jox loxo góor, loolee ay naxe mbaay la ki caaxaan yóbbu na ko ardo. L'évidence yéene kaay ne ma mane la dafa daal di lajj sax ci ndaw yi nga xam ne waroon nañ leen jébbal ay xëy, waaye tam soxna yi nga xam ne waroon nañ leen jébbal ay financement. C'est que président Macky Sall ci boppam moo amul ku ko liggéeyal. L'évidence yéene kaay ne ma moo taxit moom Macky Sall day moo wàcc ci terrain bi fas yéene nag liggéeyal boppam. Booba Tribune yéene kaay mag may xamal ne plateforme Solution day ña ngay sàkku moom Macky Sall mu jébbalaat Karim Meïssa Wade passeport am. Le Soleil yéene kaay ne la ñuy sàkku ci réew mi moom moo di njàng meeg njàngale mi daal di dox. Yéene kaay bi ne ma taalaa day wax na nee na la ñu xaatim ak jàngalekat yi amul lenn loo xam ne lëndëm na ci, lépp leer. Sud Quotidien ne déet, moom ministre bi day la muy wax waroo na lool ak li syndicaliste yi wax. Nee ñu nag gouvernement bi respecté wul accord yi nga xam ne xaatim na ko ak ñoom, waaye itam calendrier bi nga xam ne andi na ci coppite arrangé wul syndicaliste yi. SAEMS ak CUSEMS ña ngay xuppati gouvernement gi. En attendant jàpp leen ni njàngale mu kawe mi moom syndicaliste yi soobu nañ ci grève. Tey ji université publique yi duñu jàng. Vox Populi xamal ma ne du foofu rek ñoo daal di xupp ci grève de, wér gu yaram it soobu nañ ci grève. Yéene kaay bi ba tey xamal ma ne Dakar Dem Dikk day ñoom it ña ngay sàkku ci nguuru Sénégal Mu daal di sowe la nga xam ne moom mooy Dakar Dem Dikk, ndax fi mu ne bu doonu nit bu wopp la, jàpp na ne mi ngi ci sukuraat. 24 heures yéen kaay ne ma soleil day doonatul jant ba nga xam ne moo doon leeral aan. Liggéeykat yi ñi ngi ciy jafe-jafe yu métti te di tuumaal njiit la di Yakham Mbaye. Booba day ca Kër Massar, source a di ma xamal ne gaa yaa ngay ñaxtu de. Nee ñu liggéey yi nga xam ne joxoon nañ ko Mbay Fay di entreprise bii di CSTP, liggéey ya day dafa demul dikkul, puusul paasul. Yéene kaay bi ne ma liggéey yaa waroon tax ñu tàqalikoo ak mbënd. Ba tey nii waa Kër Massar ña ngay xuus ci ndox. Gaa yaa ngi cay woo Mbay Fay nag ngir mu ñëw yeggale liggéey bi, lu ko may làmbaay dina ñaaw digganteem ak waa Kër Massar. Direct News ne ma ab jant day fay na, ab gaaluk cosaan daal di suux. Yéene kaay bi ne ma Maguette Wade guddee na, moom borom télévariété, ni ki démb la génn àdduna. Yéene kaay bi ne ma moo taxit presse bu réewum Sénégal ñi ngi ci dëj, ndax ka doon seen seetu ci cosaan daal dinay làqu, moom Maguette Wade. Bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day fàtt. Yendu leen ak jàmm, mbokk yi.
Merci beaucoup Mantoulaye Thioub Ndoye pour revue de presse bi. Ngeen ko am bu soobee Yàlla à 13h ak Hadj Mansour ci kalamay olof. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci seen kóolute.